Miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw. Day miinu way ñàkk ñàkk miskin ya kenn du ko daw diraay jirim ya yi togg ak jaam ya yàllaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Audu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awalina wa sayyidil axirina allazi lam yuxlaq mislahu bika lam yabdu mislal mustawa. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyoo te di leen ziar tey baal ak ñëpp, di leen baalu, di wax ne rek noo ngi ànd ak yéen ci sunu émission bi nga xam ni moom ngeen ko xamee, moo di yoor yooru yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci seen rajo RFM. Ngeen ànd ko ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk, di ci ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi déglu rek fu ñu mën a ne. Tabaarakallaahu, di leen siyaara. Kooku mooy Serigne Khadim Gueye.
Ci mbir moo xam ni Yàlla da ko mer, Moustapha mer ko mook saabaam.
Di baal xaq waa réew mépp te di leen baalu, ndax nag tabaarakallaahu àddina noonu la demee. Àddina dafa métti, àddina dafa doy waar, àddina dafa yéeme. Moo tax kenn ku ne na nga jox sa loxo sa moroom, nga ni ko jéggal ma, te ñu ñaan Yàlla musal nu ci na mu nu musale woon ci tawat ji, ndax ginnaaw moom deuxième vague kenn ku ne ñoo ngi koy ragal, te it yeneen pays na mu ñëwee woon ci yeneen pays dal na leen. Daanu kon nun itam nanu ragal, nanu ragal, waaye Yàlla na bu ñuy dal rek, bu ñuy dal rek na première ba demee woon sax bu mu nuy demee. Waaw, ginnaaw Yàlla moom buy def la mu nar na dana ko def, waaye la Baye Ndiaga Diop, Yàlla na Yàlla yeesal yéen ma nem doon wax, lu Yàlla dogu ci dogu ci, lu Yàlla dogal te dogu ca daal moo neexu te dindi, waaye lu Yàlla dogal te dogoogu ca neex naa ñaan. Yàlla na Yàlla woyofal ko tooy. Ah, yokkuwaat na nag, yokkuwaat na, ndax 80 personnes gëj nañ ko am, waaye loolu yëpp ci sant Yàlla la, ndax Yàlla noonu lay demee. Waaw, yenn saa yi mu yéeg, yenn saa yi mu wàcc, àddinaa ni demee. Daal nan ñaan tawat ji jóge fi rek. Di ñaanal itam waa réew mi yëpp, di ñaanal néew yi, rawatina sunu xale boobu di Pape Bouba Diop, ndeysaan. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem te jotale ko ca ndimbalul Yàlla la, dajale ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mas naa jox réew mi nag mbégte moom rëy na, rëy na lool. Kon nag yàlla na ko Yàlla bégale noona ni waa Sénégal bége bis boobu, Yàlla na bége noona ca fa mu jëm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bisam boobu itam ke biñ ko tëralee démb, ndeysaan, ma gis ma am ñaari image, ma am ñaari image. Ma ne xoolal bis biñ koy yëkkati di daw ak moom, mu daw ba ca poto cornel ba mook El Hadj Diouf ak Henri Camara, ndeysaan. Moo tax jàngat ci da cee am solo lool. Nit war na bàyyi tiitaru, nit war na bàyyi jaay affaire, nit war na bàyyi ñàkk a fonk doomu aadama. Xam nga Yàlla dee su ko ragal, dañ koy moytu. Te bala ngaa moytu Yàlla ci moytu sa moroom. Waaw, bala ngaa mën a moytu Yàlla da ngay moytu sa moroom. Waaye gis nga doomu aadama yi, ndeysaan, yii yëpp jaaxalu leen. Tey ma ngi noonu ñu teg ko ci kanamu gaa yi, daal di koy jullee, war koo jëlee foofu indi ko Sénégal. Yooyu ay jàngat la. Yàlla léeg-léeg gis nga na mu ko defee woon ba àdduna yëpp xam ni Pape Bouba dugal moo dugal bii bi, noonee la ko defee tey ba ñu xam ni moo génn àddina ngir dundam jeex na. Waaye Yàlla itam yenn saa yi mu jàngale ci kenn koo xam ni bu ko defee rek àddina yëpp dañ ko yëgandoo. Loolu nag dañ cee war a jàngat lu nu nekkee woon ci lu bon, jikko yu nu amee woon ñu wàññi ko, bàyyi ko, teg ko ci suuf, ndax da ab sénégalais nag moom du neex a wëlbati. Waaw, foofu mu ne rek dëjub jàmbur dañ cey dem def ko événement boo xëy mara déyem si jàngatuñ ca dara, programme wuñ seen bopp sax ci ñi war a dee. Sénégalais yi léeg-léeg duñ bu leen Yàlla dee jàngal ni leen dee day am, ñoom li ñoom programme wuñ seen bopp ci ñi war a faatu. Noonu la demee. Waaw, da ngay parce que la ñuy nañuy jëfee tax da nga naan ñii sóoraale wuñ dara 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 ci àddina, te Yàllaa ngi nii di wane ni dee am na. Su ko defee ñu bàyyi xel ci bis boobu, mënut a ñàkk ku saw fan jeex rek dem yomb la. Tabaarakallah. Su ko defee rek damay daal di ànd ak yéen nag ci 88 628 14 14. Dama bëgg a ànd ak tey moom sama yëfi bopp laa bëgg a def tey. Dama ko bëgg a def Yaasin tuba yi paate képp ci boole. Waaw, sama rak moo jàng way wu neex ci sama sëriñ Cheikh Samba Diarra. Ma bëgg a teg way woowu rek continuer, du ma teg keneen tey. Tey loolu laa nar. Xam naa moom daaw daa nga tëdd fu mu tëdd di ma kii, waaye nag tey daal dama ko bëgg a def ku sa xaju bay jur kuti bu la neex tànn, bu la neexee jël juróomi kute joxal ji jaw mee mburu, jox ko mburu mi nga yoroon.
Jaw kaay jël mburu mi kii yoroon baax na ci yow lool de fi mu ne. Tabarkalla, yàlla yàlla dolli ndam. Kon sëñ Mor Seck di sama rak moo way lii ci Seex Samba Diarra muy Jazbul Majsoob.
Te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ma mu xam. Xam lu xamul day tax a xam, xam lu ko xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax, di dëggi xol dëgg li wax, jëgali jëf te ku ko wax jëriñu fii ak fa nu jëm. Masuma leen waxi neen, masuma leen waxi neen, te lii ma wax du waxi neen. Lii woyu xutbu la du neen ñu dee fi woy ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu man bu mat mu di ma may, di fayu ay di dàqi mooy ci leeri mbooti ragaram. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fayu ay di dàqi mooy ci leeri mbooti ragaram. Di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam. Di ma amal lu ma amul, di ma wuutal, di ma watul, di ma digal, di ma tamal nangoo yamoo ki ndigalam. Di ma yaral, di ma defal, di ma jëriñ, di ma teral. Def moo ma mel ni ku ñu fal ku tabbi bee yi ngaramam. Di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu may ragal. Ku jëm fi man akuk fital mu boole di gale wàllam. Di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yee.
Waaw kay, ma ngi noonu, dégg ngeen, ma ngi noonu, Mor Seck la ci Jazbul Majsoob bu maam Cheikh Samba Diarra Mbaye. Dégg ngeen nam ko waye, mu ni sëñ Tuubaa daf may setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ni ko tëf, mu ni suluñ daanu di toppal fetalam. Ndeysaan, lay mag ñi ñoo mën a way. Waaw, di ma setal ci waxe bañ ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ni ko tëf, mu ni suluñ daanu di toppal fetalam. Waa nga ni.
Muxtaar.
Waaw, loolu mu xaddimaat bala, waaye way waa nga nële may seen muy di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ, mu ni ko tëf, mu ni suluñ daanu di toppal fitalam. Ndeysaan.
Ci biir xorom xaala Seex Abdul Karim Samba Jaara Mbay li ma yëkkat neewu ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam.
Ni ma yoxoos ci biir xolam. Mën ngeen a jaar ci 88 628 14 14, ku ñëw di nga mën a jaar foofu nu ziyaarante. Kenn ngi noonu. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ndiaga Seck.
Ku baax ki kan la?
Xanaa sa benn yaay rek, Adja Kiné Gadio.
Yaay booy, na nga def?
Nam leen rek, gëj leen dégg.
Defe naa ni
Waaye gëjuma leen dégg, mais yéen a ma gëj a dégg.
Defe naa ni ca centre de modulation lañ daan waxee loola de, centre modulation.
Dëgg la de. Centre de modulation RTS.
Waaw, ndeysaan.
Adja Kiné Gadio.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay Seck, Seck.
Loolu yàgg na, ndeysaan.
Yàgg na kay Seck, yàgg na.
Yàlla na gën a yàgg, yàlla na gën a yàgg.
Amin Seck, amin. Léegi ñu ngi tëdd fii di noppalu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Retraité, wallaay Seck, yàlla nañu dund ba wàll leen ko.
Waa ana Adja Fanta Fifi? Man gëj naa ko dégg de, sama xarit boobu.
Fanta itam de, man de ni ma ko gëjee dégg, wóor na Yàlla gëj naa ko te aw ma numéro téléphone am.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waa Njaga, dama doon woote rek pour teewlu. Ah, di leen wax ne naqar boobu ñëpp bokk, ñun ñëpp dañ ci am, ndax Pape Bouba moom maag papaam ñoo bokk, papaam sama càmmiñ la.
Ah ndeysaan, kon dañoo ngi la koy
Suñ ñaari maam ba bokk ndey ak baay, ba pare nag rakku papaam moo may denc.
Ndeysaan.
Ñu di ko wax Lamine Diop.
Ah.
Ñu di ko wooye As Diop.
Noonu la koy jaal bu baax.
Ngi noonu nag, wallaay sama doom ju baax, wallaay Diop baax bu tekki bu woon ay mbokkam tekki teem.
Waaw, moom de yaru woon na li mu nekkoon de, kenn mus ko cee gis mu mu di ci yëngu.
Kenn merewu ko. Kenn merewu ko. Yaru na, am na teggin, jullit la, jullite na, wax dëgg Yàlla. Yal na ko Yàlla yërëm te baal ko.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Yal na xaaram di àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moom mënu woon ñàkk mukk. Doom ju baax moom bu jëlee sa loxo da ngay wax àddina ba yëpp ne sama doom ju jóg na ci sama loxo, ñëpp ñaanal Ko na ma ko ñëpp ñaanalal.
Incha Allah dañ ko dégg.
Ñaanalal ma nag, allo.
Waaw rek, yow rek la ñuy déglu, yaay.
Waaw, ma ne ñaanalal ma nag papaam ji may denc, muy ala muy Lamine Diop.
Ndeysaan.
Ñu di ko As Diop, tubaarkàlla, jaboot la, jullit la, yaaram la. Mu yiir yiir sama njaboot, yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaw kay Seck, loolu rek laa doon wax, loolu laa doon wax.
Waaw, ana sama xarit ba, ana sama xarit bi, sa doom ji?
Aysatu.
Aysatu, waaw.
Aysatu mi ngi fi, mi ngi fi.
Nuyul ma ko, dama ko gëj a dégg, ndeysaan.
Dina ko dégg, dina ko dégg.
Waaw kay Gaajo, jërëjëf.
Waaw kay Seck, jërëjëf.
Ok, kooku sunu yaay Adja Kiné Gaajo la ca centre de modulation bu RTS ju jëkk ja, foofa la nekkoon. Yal na Yàlla yàggal ko ci kanamu doomu aadama yi, mook Adja Fanta Fifi Kanté sama xarit ak Marie bu Cheikh Tidiane Diakhaté, président conseil constitutionnel. Kon madame Diakhaté, maa ngi lay ziar Marie, di ko ñaanal Yàlla mooy itam bu baax a baax. Amina Diaw, duma la fàtte, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Barkeelu wanam.
Ak sa waa kër yooyu.
Dama seral.
Ak Mbaru Njaay, xaw ma Mbaru Njaay la, xaw ma moom turam bi dafa neexut a tudd.
Dima fayul kenn du ma yafi kanamam.
Waaye sa yaay ju baax jooju Sàll, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Du ma yaa.
Ndeysaan, yaa Habibatu Sàll, maa ngi koy ziar.
Sama gannaaw.
Waa ñu déglu way wi tuuti rek ci 88 nag 628 14 14, su la neexee jaar ci. Waa Mor, xaaral ma jël keete ñëw. Tey moom nii laa ko fas yéene jàppe rek, sama rakk laa teg.
Sëriñ
Bëgg koo def Massamba Gueye. Tey moom tuba yi paate képp ci boole rek.
Li mu ma may ma di ko.
Ku sa xaju bay jur ku bu la neex nga tànn.
Moo ma ko may ma di ko xam.
Ndeysaan.
Li mu ma wax ma di ko xam. Moo ma ko wax ma di ko xam.
Cheikh Samba Diarra moo ci doon way Serigne Touba noonu.
May ma di ko
Ca yem ko defal. Ndeysaan.
Moo ma ko may ma di ko xam.
Di ci ziyaar sëñ Bàcc Jigal bu baax a baax, borom wolofal bu am solo boobu sëñ Mor Kase way. Wolofal boobu def na koy téere, taalif def na koy téere, yónnee na ma ko. Ndeysaan, sëñ Bàcc Jigal, yal na Yàlla yàggal ko. Ndeysaan.
Moo ma ko won ma ji ko gis, te ku ko gis nangu ko gis, nangu ko xam, nangu ko am. May na ma lul danaa ko wax, may na ma lul duma ko wax, may na ma lul mënuma ko wax abagi ñooyu ma ni keefiyam. May na ma lul danaa ko wax, may na ma lul duma ko wax, may na ma lul mënuma ko wax ak bagi ñooni keefiyam. Ma Samba Jaara ma gërëm sama sëriñ dana xorom wii ma wey ci waa këram, ñoom ngërëm ñoom xorom. Wala Seex Samba Jaara Mbay, Samba Jaara ma gërëm.
Ndeysaan, foofee lay waxee danaa biral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may téyle may ku ñu ko may war naa gërëm diiru dundam. Moo tax bu sëriñ Cheikh Béthio sante rek ñu xam ne war naa ne mag ñaa ko jëkk a sant. Foofa la ko teg, ku ñu maj soobal da ngay sant.
Li tax ma jóg di ko biral.
Mu ni buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak làqu ci moom, ma jóg ni naa taaf taasu ci moom di ko biral wayi ngërëm.
Jësbul xulub bi dafa ji.
Waaw, loolee la sax Samba Diarra Mbaye wey tabaarakallaahu. 88 628 14 14, mbokk mi aksil. Waaw, kooku de dellu na tabaarakallaahu. Tey de moom nii rek laa bëgg a def. Waaw, bu ca kanamee danaa dellusiwaat, xam naa fii ak 5 minute rek ma bàyyi leen ngeen demaat ca loola. Di ci ziyaar bu baax Adja Asou Sall Abdou Koña.
Naa ma yow boobu du man.
Waaye di dem ba ngeet nag di ziyaar nag Serigne Ousmane Niang.
Moo fi di man.
Maa ngi koy ziyaar bu baax.
Muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ni yi ñuy wax du lii. Waaraate juuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Moo tax ma wax ku déglu lii na xam ni yi ñuy wax du lii. Waaraate juuma ci lee, sëriñ bi may na ma boppam. Kawteefu yonen la guddees te ak weyam dara du dees, lu dul karaama yi fi dees dana ko yóbbaale nu dem. Sëriñ bi mu gisaat la moom.
Loolu la Baye Samba wax.
Mana karaama laa ci moom.
Ndeysaan.
Weddi lii na dem fa moom.
Laaj ko.
Ko mu teqalem la jëm. Ñoo ngi ciy ziar Alaaji Papa Demba Mbay Germain ca Liberté 6, ñoo ngi koy ziar bu baax, sama sëriñ bu baax boobu, waaye di ci ziar njabootam gi yëpp, soxna Ana Mbay ak mboolem ñafane, sëriñ Abdoulaat Mbay nag ca Fass Mbaaw ak sama sëriñ ba sëriñ Basiiru Mbay, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Njabootu Cheikh Samba Diarra itam maa ngi leen ziar, waa kër Mbàkke Abdou Ahmadul Khadim, waa kër Mbàkke Mbay yëpp, mbës Mbay maa ngi lay ziar ak maam Matayir ma fa ne, du ma leen fàtte, noo ngi leen ziar. Waaye nag di ko may nag sama waa kër Cheikh Sadio yéen ca Mboro, sëriñ Xaadim Mbay yow laa ko jox ak Baye Galas, sëñ Galas Mbay ak waa Mali ya nag ya ca Mali, maa ngi leen di ziar di leen ñaanal Yàlla. Mboolem ku bëgg Cheikh Samba Diarra wala nga bëgg Cheikh Sadio rek te nekk foofee ca Mali, ñoo ngi la koy siyaare, di ziare waa Ndar yëpp nag foofee mu tëdd tey. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde, ma dem ci waawoon te ñëw.
الحاج منصور هو المنتهى مجدا وفخرا وسوددا، هو المرتجى يوم يشيب النواسيا. وأول ما ألست بربكم والروح والرحمن كان مناجيا. الحاج منصور
Ndeysaan.
له الحمد والإيجاد جل جلاله منصورنا والإمداد من فضل المنير نواحي.
Abdoulaye Mbaye, yal na Yàlla yàggal ko mën a way. Maa ngi ci ziyaar sama sëriñ ba Alaaji Bokar Ndiaye, yal na Yàlla dolli ndamam. Bokar sama sang boobu, yal na Yàlla dolli ko ndam ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye maa ngi ciy ziyaar nag bu baax a baax sama xarit bi Adja Marie Guèye Seck ak Alaaji Pape Ablaye Seck ministre, seen yaay ju baax ji génn àddina barki démb rek fii ci Corniche Centenaire, xaw ma nuñ ko tuddeeti, sunu rii bi ci sunu ginnaaw kon fa la génnee àddina ndeysaan, ci rii 6 bi ñu dem yóbbu ko, muy mu doon Adja Marie Guèye Seck, nga xam ni kooku moo doonoon moo ndeyam jooju la jëloon rek def ko léppam. Waaw, xam nga kenn ku ne di nga def sa ndey kii, waaye moom itam day jàmbaar, yàlla na Yàlla dolli ndam, di ko ñaanal. Waa Mbuur nag duma leen fàtte. Ablaye Diop, yow de yaa moom loolu, Ablaye Diop, waaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax Diop, di la ñaanal foo mën a ne, Ablaye Diop wala Diop RFM, maa ngi la ciy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di ziar nag sama xarit ba soxna Fatou Saliou, soxna Fatou Bintu Saliou ca Mbuur, duma la fàtte.
Saburan xalbo.
May mun a sekk, yow itam maa ngi lay ziar. Xaaral ma jël kii Abdou Aziz te dellusiwaat. Waaw, dem na de. 88 628 14, xam naa téléphone bi moom la Assane Gueye naa dootuma ci wax rek. Su ko defee mën ngeen a jaar ci 33 849 16 40. Modou Gueye Kër Massar.
سليما يا موجب القوم شود والبيان.
منصور تولى الجلالات صبرا قلبكم سلما يا موجب القوم سود
Wal bayaa diini, maa ngi ciy ziar Adja Khady Ndiaye bu baax, yaa kuro jonn sama yaay ju baax jooju, waaye nag di ci ziar itam Alaaj Lamine Gueye ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngi nekk foofu, di leen ñaanal. Sëriñ Habib bu sëriñ Babacar Sy Mansour, du ma la fàtte, sëriñ Habib Sy suñu xarit boobu nga xam ni moom Baye Fallou kër Cheikh Sidi Hadj Malick la, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Dal jalالati صبرا قلبكم سلما يا موجب القوم سود والبيان.
Ndeysaan.
منصور تولى الجلالات صبرا قلبكم سلما يا موجب القوم شود والبياد.
Ndeysaan. Maa ngi ciy ziar njabootu Cheikh Sidi Hadj Malick, waaye nag Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Mansour Mbaye, yàlla na Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, mag mu baax moomu. Di ci ziar maam Dégén, maam Dégén, maam Dégén Khadija nee na moo la may bii.
Di ci ziar Sopaar Mbay, waaye di ci ziar Mouhamadou Lamine Mbay, ndeysaan, waaye di ci ziar Amadou Mbay Maodo Vie Mbay, Vie Mbay mu aji Mansoor ak baax ay njaboot. Waaye maam déggen daal, maam déggen daal, maa ngi lay ziar moom. Xadija daal nee na ma waxal ma sama wujj woowu, nee ko ci rajo bi lay defanteeg moom. Maam déggen, ñoo ngi lay ziar te di la ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yàggal la ci kanamu njaboot bi.
Mansour, surnaaka surnaaka.
Waaye sama xarit ba nag Sopaar, duma la fàtte.
Soor yaa sanadi.
Ak Mouhamadou Lamine Mbaye.
Bajat diini yaa
Ak Amadou Mbaye Maodo mu yaafaatu, li ma koy tooñe moom mu yaafaatu, ndeysaan.
صبرا قلبكم سلما يا مجيب
القوم سود والبيان.
محمد منصور، سرناك سرناك يا منصور يا سندي من يا بجت الدين يا مأوى الملاكي.
القوم تحت جلالتي صبرا قلبكم سلما يا موجب القوم سود
Jërëjëf, waa Tiwaawan a ngi noonu, waa Kër Moussa Ale, duma leen fàtte, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ci ziar bu baax. Waa defe naa kii de kan la sax, Pam Mor Gueye de laa seenoon noonu, wala Modou Mbuub Xaadir bu Alaaji Seex Mbuub. Waaw, doomu Alwali la way Yaasin Alwali Maane Njaay ak Seex Saad bu Barale. Waaye damay dem ba Nguraan nag, waa kër Seex dee Calaw yëpp maa ngi leen di ziyaar, di ziyaar, di ñaanal sama baay bu baax ba Alaaji Matar Mbay. Maas neel tekk rek, maa ngi ñëw. Alaaji Matar Mbay, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ca suufu Nguraan. Di ziyaar Maas Mbay mu mbaalo, Maas Mbay mu mbaalo, maa ngi lay ziyaara, ndeysaan. Waa Nguraan gépp duma leen fàtte, ndeysaan. Cheikh Assane Fall, Cheikh Assane Fall buri 29 angle 22, yal na Yàlla fëgg boppam ba mu jógaat dellu ci liggéeyu Cheikh na Cheikh Saad Bouh Cheikh dee Calaw, ndeysaan. Cheikh Assane Fall, ndeysaan, tawat ja daa tawat ja, Yàlla na ko Yàlla fëgg ba mu set wicc ca moom. Cheikh Assane Fall daana woote bisu Cheikh dee Calaw ci rue 22 angle 29. Moo ngi ñaan ci daraja yi Seex na Seex Saad bu ak maam Seex dee Calaw mu fëgg boppam ba mu jóg di doxi soxlaa. Modou Galas, Modou Galas Mbaay, duma la fàtte, waaye Modou Mbuuba ngi nii.
Borom gëneel bayu la Seex borom gëneel la. Lu war nit ngir mu gëm ko, lu soññ nit ngir mu gëm ko. Cheikh Mamadou Fadel du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw, xamul lu ñaaw, borom ngëneel la. Cheikh Mamadou Fadel yaa yewin yaatu mën a yewees gol doomu alwale borom gëneel la.
Waaw, sëriñub Saad bu Samb baa ngi noonu ak Mouhamed Samb, ndeysaan, waa kër Mbay Njaay Samb yooyu ci Mbuur. Mami, dama la koy jox, mami RFM bu Mbuur, da nga ma koy joxal rek mboolem waa Mbuur, tasaareel leen ma ko. Dem ba kër yaa Ayda Xulle, yaayu Mbay Njaay, colonel Mbay Njaay, sama xarit ba, ak Adja Coro Sar bàjjanam. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Adja Ayda, gëj naa laa dégg daal, akala akamalaanam, ndeysaan. Waaye nag nga joxal ma ko Alaaji Seex Samb, Seex Tidiane Samb bu Alaaji Seex Samb, Seex Tidiane Samb bu Mbuur boobu bu Alaaji Seex Samb, ak sama xarit ba Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké. Magi Foofu ci Mbuur ya Ahmadou Makhtar Mbacké mu baax moom. Di gën a ñaanal rek Maas Mbay sunu goro bi, yaayu mbaalo ju baax jooju te génn àddina barki démb. Ndeysaan Sàmb ak a baax. Ci moom laa gisee nit ku baaxee noonu. Maa ngi koy jàll Tayib Soose ndax goro Tayib Soose la. Ndax maa ngi moom ak jabu keroog ñoo yendu ca dëj ba. Yaayu mbaalo goro Maas Mbay moom sama goro sax laay wax. Fële ca parcelle, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. 88 628 14 ko foofu de warul woon a dog ndeysaan. Ah waaw koy ci xam naa serveur bi daal moom Yàlla war nga cee wax de. Ndax kii ñoo ngi may envoyé message na ma serveur bu doxut, koo dugal du dugg, loolu garaaw na de. Xaw ma fu mu tage nag, waaye mën ngeen a jaar ci 33 849 16 40. Di ci ziar Alaaji Mara Dieng, imam Mara Dieng. Nee na ma bis bu ma retraité damay dem yori jàkk yori jumaa ja. Ma ne ko waaw, foofa laay xaar ba nga yegg fa rek, ma xaar sa xutba, man ñëw taxaw, ñëw jël kook RFM, ñëw jël kook TFM. Mara taxaw ca kaw minbar bi cey ca njaareem. Fatou Bintou Sarr, Fatoumata Bintou Sarr, maa ngi lay ziar boo Adrame bu Chérif Adrame Barele, ndeysaan sama xarit ba, maa ngi lay ziar. Borom ngëneel la waay, borom ngëneel la. Ñoo ngi ñaan Yàlla dolli koy ndam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñiy déglu ñëpp. Defe naa ni Medina Baye lay dem ànd ak Baye Diouf ci hommage u imam Assane Cissé, ndeysaan xaritu Daouda Diouf ba, imam Assane Cissé mu baax ma ndeysaan.
Soobu waati marsiyal gayndeg l'islam, Imam Asan jàmbaari baay sigil na pey bi am na ngaram. Bismillahi may soobu waati marsiyal gayndeg l'islam, Imam Asan.
88 628 14 14, Yacine dugalal. Tabarakallaahu, am na ku ne noonu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaar de.
Oustaz Ndiaga.
Waaw, kooku kan la?
Lamine Gueye, Makka Bira Gueye.
Lamine Gueye.
Waaw, bu Makka Bira Gueye. Bu ma laaj ñaata ngéen a fa yeewoo nag. Ngéenu Makka Sanc ak ngéenu Makka Xur ñoo fay yeewoo.
Nuñ leen di tagge? Nan leen di tagge yéen? Nan leen xoolal Amina Diaw ma nga armée di déglu léegi, nuñ leen di tagge yéen?
Yee ni ñuy tagge moom bare na.
Gueye ñaay ba si bàcc.
Déet déet déet.
Xam nga
boobu de.
Xam nga lu mu doonoon, dañ noon yilimaani ngéyeen ji dafa sàcc, ñu di ko dàq mu dugg ci bési bi.
Déet oustaz.
Ñu ni ñu déglu rek, ñu ni nañ taal bési bi wala ñu bàcc ko.
Ëpp naa def.
Mu ni taal de moom erreur la moom, bàcc leen rek ndax xëy na mu génn.
Oustaz Ndiaga Seck, siyaar naa la bu baax.
Noo ngi la koy delloo bu baax.
Siyaar waa Makka Bira Gueye yëpp.
Ndeysaan.
Siyaar sama soxna yi nekk foofu, Aïda Fall.
Ndeysaan.
Di siyaar Khady Sall, di siyaar Coro, di siyaar Mati Fall. Di siyaar Fabaran nag, sama doom, sama mag. Di siyaar waa Makka Bira Gueye yëpp, Baye Dame Sill di ñaan.
Pa Omar Diaw nee na, Pa Omar Diaw nee na loolu dëgg la.
Waaw, siyaar naa ko moom it, siyaar naa njaween bi, siyaar naa ko bu baax.
Jaween bi daal nee na Makka Bira Gueye daal luñ la fa wax rek am na lu des.
Dañuy sànni xeer rek, dañuy sànni xeer.
Waaw kay, ndeysaan.
Ñooy jigéen ñu baax lañu.
Tabaarkalla, tabaarkalla.
Nuyu ñëpp rek, ku lu kuy dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay siyaare bu baax, dina ñaanal jàmm. Di nuyu waa gaar su jàmmalaay yëpp ak mboolem jullit ci Yàlla yëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Di ñaan Yàlla mi nga xam ne tamit moo am jéggal Pape Bouba Diop, yal na ko Yàlla jéggal, Yàlla bu Yàlla topp dara bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Moom daal na mu bégee woon, na mu bégale woon Sénégal, yal na ko Yàlla bégale noonu.
Fajar ga daal maa ngi ñaan ci barkeb Seydina Muhammad, yal na ko Yàlla bégale noonu ca kanam Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Moom nuyu naa ñëpp, siyaar ñëpp.
Bég naa tabaarkalla. Xam naa waxtu woo mat na léegi, am na ku ne ci ligne bi, ma jël ko rek te nu tëj. Ibou, asalaamaaleykum.
Sëñ Ndiaga.
Waaw, xam naa benn seconde rek de.
Ñu ngi lay siyaar.
Ndax waxtu waa
Comme que dafa gàtt, na ngay ñaan Yàlla nga Jox na sunu waa ji rek ñu parkeelu ci Mbaye Ndiaye Samb.
Du fi xaj ndax journaliste ba ñëw na toog.
Waaw, beneen yoon.
Beneen yoon, waaw, dama koy teel a indi incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Noo tudd yow?
Man benn taalib bokkum taalibe la rek nekk fii ci Mbuur di taalibe Ndiassane. Waaye nag sopp Mbaye Ndiaye lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay
Cheikh Bou Diop, dinaa la bu ma dellu see dinaa la jox Cheikh Bou Diop bu baax a baax.
Man bàyyi laa ci moom.
Ah ndeysaan, ah ndeysaan.
Maag bàyyi bi ñoo doon ànd.
Jazakallahu xayran, tabaarakallah, waxtu mat na. Defe naa ni Seydou Nourou nga ne la di ma seen moo Cheikh Abdoul Karim Ba, sama xarit ba, yal na Yàlla yeesale ma Seydou. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Sama waay, tey damaa toilette de.
Waaw, tey moom macha Allah.
Bi ma ñëwee da nga ma ni da ngaa toilette tey.
Waaw, tey moom vraiment.
Waaw, da ciy baax. Damay bañ ko ma yónni këriñ rek.
Waaw, non, ana Babacar Fall?
Non, kooku xoolal, billaahi xoolal, pétition laay woote.
Waaw, doo ko seeti.